Mbokk yi, jàngeen jëf, dal leen jàmm benn wax moo jot fii ci RFM. Asalaamaaleykum. Ginnaaw fa ci xibaar yi, Kaffrine, ñàkkum ndox bu metti moom moo fa am, tuyau bu fa ëpp doole ca château ba moom moo tocc. UMS di kuréel bu boole magistrat yi fii ci Sénégal nag, président ba ne ci utaat beneen mandat, di o ay ñoñam ci fexe ba seen liggéey ñu koy amal ci indépendance. Souleymane Teliko nag di tam laaj kilifa yi mim réew jox leen ay bërëb yu méngoo ak seeni liggéey. Ñu bàyyi Khalifa Ababacar Sall, ñi ci wax fan yi bëri na lool sax, ay pétition ñu ngi ko ci amal. Ñiy jàppale Khalifa Ababacar Sall nag ne ñu libéré ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru dafa doon tey demande sociale. Jullib Tabaski soxetul Louga, dara yi nag ñi fay ñëw ut si xar bareeguñu. Njëg yi nag xar yi ñu ngi ci diggante 8000 ba 30 000 ci suñuy koppar. Tàggat yaram, football, championnat d'Afrique des nations di CHAN, premier tour ba tey diggante Sénégal ak Nigéria bu 5 waxtu jotee ca Léopold Sédar Senghor. Edmond Sanka ci nataalu ayu bés bi. Sanka ab soldaar la woon, mujjee ci tànk bi ñu dagg gannaaw l'accident ci ab woto Senelec. Gannaaw loole nag l'armée ak Senelec bàyyi ko. Salimata Aw demoon tase ak moom ci technique bi, Abdou Thiam. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Kaffrine, ñàkk ndox bu metti moom moo fa am. Li ko waral mooy tuyau bi ëpp doole ca château ba daal moom moo daal di tocc. Askan wi foofe nag laata ñuy am ndox faw ñu yëg seeni charrette wutale ay kilomètres ngir ñu mun ko am.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Président sortant bu UMS di kuréel bu magistrat fii ci Sénégal nag di o ay ñooñam ñu fexe ba seen liggéey buñ koy amal ñu def ko ci lu ànd ak indépendance, maanaam bu leen kenn teg loxo ci seen liggéey boobee. Souleymane Teliko nag bëgg ba tey ñii di kilifa yi mim réew fexe ba justice, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ci liggéey, ñu utaleen ay bërëb yu méngoo ak seen liggéeyukaay ak seen liggéey. Kuréel boobu nag um magistrat fii Sénégal ñu ngi ca Saly Portudal cay ci samedi ji. Souleymane Teliko candidat la gannaaw ba mu nekk sax président UMS, ci micro bi Abdourahmane Diallo.
Suñuy mission ñaari mbir: benn bi mooy lépp loo xam ne dafay ñoŋal justice, day tax justice ñu gën koo mën a wóolu, dañ see war a taxaw. Beneen bi, lépp loo xam ne day tax magistrat yi gën a mën a liggéey, loolu tam dañ see war a taxaw. Boo gisee ñuy wax ci locaux yi nag, mooy nit bu ñëwee ci tribunal war na fekk magistrat ñu nekk ci benn bërëb boo xam ni dana tax ñu respecté leen. Mais su fekkee da nga ñëw ci benn bërëb boo xam ni gis local boo xam ne dafa tuuti, nit ñi xejuñu fa, maa dafa tilim, maa niroowul sax ak benn vrai vrai tribunal, loolu day tax nit ñi aussi gëdd bu ñu war a jox justice duñ ko jox. Moo tax ñuy insister pour que tribunaux yi ñu dugal leen ci ay locaux yoo xam ne ku fa ñëw dina respecter justice, dina respecter magistrat yi. Te loolu boo demee tribunal de grande instance de Pikine tey, situation bi fa nekk neexul parce que locaux yi doyul, magistrat yi ñenn ñi amuñu bureau, ñenn ñi dañoo bokk bureau. Loolu yëpp bokkul ci li nga xam ne day doxal justice. Beneen bi mooy culte du mérite et de l'excellence, mooy dañoo jàpp ni suñu bëggee justice bi gën a mën a dox, faw ci tànnin bi ñu tànn ko ci anam yoo xam ni dafa leer, nga xam ne du nekk kumba am ndey kumba amul ndey, waaye ki nga xam ne dafa yelloo poste ñu jox ko parce que dafa ko yelloo, ki nga xam ne yelloowul poste aussi duñ ko ko jox. Loolu dafay tax justice bi gën a dox, day tax aussi nit ñi dañ leen di gën a mën a ñaax ñu mën a def seen liggéey.
Des ba tey ci wàllu yoon, ñu bay kii di Khalifa Ababacar Sall. Fan yi daal ñu ngi ci wax lu baree bari, ay pétition tax ñu ngi ko ci amal ngir ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru ñu daal di ko gracier. Libération, maanaam ñu bàyyi kii di Khalifa Babacar Sall nag, ñi ànd ak moom dañoo jàpp ne loolu te dafa doon demande sociale. Pape Bes Diba ci gëstu bi.
Jégal Khalifa Sall di ab grâce bu jóge ci njiitu réew mi, ñi ngi koy wax lu bare bare ne mën naa am, waaye pétition wam bi ay gaayam tegoon ngir ñu signé ko mi ngi itam continuer ci réew mi. Ñàkk sumb nag lu ñu xamle mooy plus signature yi bari na lool, Macky Sall dina gën a teewlu mbir mi. Abou Diallo moo dirigé Front citoyen ngir ñu bàyyi Khalifa Sall.
Khalifa Ababacar Sall, ñun jàpp nañu ni waxtu passé rek, beneen bi ci topp rek dana génn ci prison bi. Sénégalais à l'unanimité, lu mat ay junni junni sénégalais yoo xam ne ñu ngi fépp def pétition signé ne président de la République, seen président, libéral Khalifa Ababacar Sall, parce que dañu jàpp ni moom ci otage la nekk. Peuple bi nga xam ne ñoom ñoo ko sauvé woon, bi nga xam ne ni ñu ngi koy yóbbu di ba mu nekkagul président, moom xam na li ci peuple, ndax le peuple est souverain.
Jigéen opposition bi desuñu itam ci xeex ngir ñu bàyyi Khalifa Sall. Amsatou Sow Sidibé kenn la ci, nee na place u Khalifa Sall nekkul ci prison bi.
Dañuy War a libérer Khalifa Sall ndax xam nañu yëpp na mu demee, na mu tëree. Jigéen ñi ñëw bokk ko ak jeunesse. Dañu ne woon solennellement nañu libérer Khalifa Sall. Am nañu yaakaar ni nag daañu déglu ndax place Khalifa Sall tey nekkul kaso. Te dama ni Sénégal dafa bare détenu politique. Ñoom Guy Marius, Adama Gaye, nañ leen bàyyi ñu dem def seeni activité. Le fait que Sénégal am détenu politique yu bare nii, gàcce la pour réew.
Beneen jigéen itam bu dugal loxoom ngir ñu bàyyi Khalifa Sall mooy ki ko remplacé ci mairie bu Ndakaaru, Soham Wardini. Ci bi ñuy lancé dialogue national bi, dafa laajoon ngir ñu bàyyi Khalifa Sall. Tontul njiitu réew mi nag ci jamono bule mel ni na léegi taxawatul ndax yoon pare na ci.
Pape Bes Diba, 5 simili moo ci benn waxtu fii ci RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Seydou Nourou Ba.
Yàggatul, Abdou Thiam, jaajëf. Yàggatul ci tabaski bi ñu yegg si ci nag jamono jile foofe ca Louga du ñu bëri daal demaguñu ca daral ya. Njëgu xar yi nag ñu ngi ci diggante 8000 ba 30,000 suñu koppar. Ñii nag di sàmmkat yi di dal xel yi, nee nañu marché yi moom dina bëri xar. Kii di Abraham Paul Pouy di suñu ndaw foofee ca Louga doxantu na ca foofee ca Coxna, reportage.
Benn waxtu jot, naaj bi tàng, ñu nekk fii ci daralu Coxna. Genn wàllu éleveurs yi nekk ci mbaar yi di noppalu ngir daw naaj bi tamit. Idika ñëw sëgg ci benn xaram di xool buum bi nga xam ne fas na ko ci tànk bi. Moom nag mu jàpp ne marché bi am na xar bu baax te njëg bu ne am na ci.
Ñu ngi ci ay 150, ay 140 jëm suuf daal ba 60, 70, 80, 90. Léegi am na xar yu ndaw ndawaan yu ay 40, 50, yooyu tam am na fi. Ko soobee Yàlla ak yonent bi, xar yi du manqué.
Yeneen ñaari éleveurs yu nekk ci daral bi tamit di wax ñu bëri dañuy bëgg a waxaale xar boo xam ne dafa cher lool te yoruñu koppar yooyu ci seeni biir poos.
Ñu ngi jënd saako ngooñ 5000 francs, grand moulin ñu ngi koy jënd 10 000 francs, mboq aussi moo ngi jar 250, loolu lépp dafa seer.
Maanaam nit ñi li ñu bëgg moo mënta nekk. 50 000 yor xar di waxaale xarum 100 000, kooku force xar seer ci yow.
Éleveurs yi nag profité ci occasion bi di fàttali engagement yi nga xam ne jëloon nañ ko ci CRD bi di waajal opération tabaski ngir ñu mën koo respecté.
Léegi aliment bi war na ñëw, na ñëw jàppale ñu ci sécurité ba ndax wayu duñu bëri ndox mi en attendant soxla nañu ndox mu teel a ñëw.
Man Birane Sarr lañ may wooyee. Élément de détail gisaguñ ko, gisaguñu ndox. Dégg nga li ma la sécurité ñëwagu fi. Néew ma nag du am waaye amagul.
Benn semaine des ci feetu tabaski bi, ci daralu Coxna bi clients yi di ñëw benn benn ngir wut si xar suñu sukkandikoo ci éleveurs yi le, te ñoom ñi xam la ne client bu ne fu poosam tollu rek mën na ci am xar. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, RFM.
Abraham Paul Pouy bu fa dem nag di yóbbaale 5000 ñi xar nga fay wër. Ba tey ci fetu tabaski bi ca marché HLM ñu ngi daanaka ci promotion ndax am na ay tissus yu bëri yoo xam ne yu cher la woon. Ci nag jamono ji daanaka ñi fay faral di dem mun nañ am chance am ci ndax ñu ngi ci promotion. Dina waral ba ca marché HLM moom ci jamono jile ñi ko fay jënd bari nañu ndax nañu profité ci liñ ko wàññi njëg yooyee. Reportage Oumou Kalsoum Ly.
Marché HLM, ay jalu tissu yoo xam ne gëjoon nañ ko teg bët, ay coupon yoo xam ne motif bu nekk ak ku nekk yàlla saf mu nekk wanteer boo xam ne dañ ko def ngir tabaski bi, ngir jàppale itamit njaboot yi. Yacine Ndaw.
Kenn bañ a lor loru jëndkat yi, bañ a lor jaaykat yi, jaaykat yi bañ a lor jëndkat yi. Waaw, comme ñu téye ko ni ko jamono bi ni mu demee daal, ñu wàññi ñëpp ñu dimbalante, affaire bi mun a yomb nga gis sa njaboot, même su amul sax sa njaboot gi am.
Yenn jaaykatu tissu yi nag dina profité ci événement bi ngir mën a wanteer yenn tissu yoo xam ne nit ñi mënuñu ko woon jënd.
War a fil filaale, war a def lu baax, say goro duñ mer, say njëkke duñ mer, war ngaa ñëw fii ci Mor 1500. Xanaa li ci xona ma ne fii du lewet, tot nañ fi kaani paccal fa lingoom siw ca mami jeeg bu ne yàcc mën na la ko pëy yàq sa famille.
Ramatulaay Jiba dafa ñëwoon rek jënd ay tissu pour ay doomam. Moom mi lee mi ngi woo client yi ñu profité ci tissu yi nga xam ne kenn ku nekk mën nga cee am.
Lépp Yàlla la, waaye brodé yi moom daanaka seeru. Waaw, ah waaw, di nga ci mën a am, da ngay xool fu sa doole yem rek. Waa nga bañ a dugg loo nga xamante ne ëllëg da lay sonal. Boo duggoon tamit ci mètre 2000 yi, ñaw nga ko mu rafet ba dee.
Ak wanteer bi, yenn ci ay commerçant daañu ci profité ngir duunal seen ay poche. Abdoul Aziz.
Ñu doon jaay ay 15 000, léegi ñu ngi koy jaay ay 9000, ay 10 000.
Xam nga nu mu gën a yombee daal si clients yi, am na ay mètre 2500, 3000. Waaw, parce que dëkk bi amul xaalis, moo tax dañu yombal lépp rek pour ñëpp mën a solo daal. Ah waaw, ñu ngi sant Yàlla rek, ñu ngi sant Yàlla.
Ay fan rek a des ci fetu tabaski bi, commerçant yi marché HLM nag wut nañu yoon muy gën a yaxanal seeni marchandise ba njaboot yëpp mën cee jot, lépp rek ngir amal fet mu neex.
Umu Kalsum li, jaajëf. RFM, 8 simili moo ci benn waxtu.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Mbour, daanaka 100 boo jël 80 ya ci liggéey bi jëm ci aménagement ak promotion station balnéaire ba bu Pointe Sarène amal nañu ko. Di ay kaddu directeur général bu SAPCO. Ñoom sax nee na am nay bourse yoo xam ne jox nañu ko ñii di ndaw yi foofu ca Malicounda. Abdourahmane Diallo.
Ngir xeex ñàkkum liggéeyu ndaw ñi, waaye tamit fexe ba nga xam ni station balnéaire buy ñëw ci Pointe Sarène ñu mën cee gis seeni bopp, commune Malicounda ak waa SAPCO daal di maye lu toll ak 200 bourse ndawu Nianing ak li ko wër. Maguette Sène mooy meeru Malicounda.
Du ñu bàyyi ba station bi ubbi ñuy dem di takk ay brassard rouge naan leen jox leen ñu liggéey, mais dañoo bëgg avant muy ubbi ñu former suñuy xale, jox leen capacité yi, compétence yi nga xam ne bu hôtel yi ubbee daanaka day fekk ñoom compétent nañ pour war mën caa mën a liggéey, insertion bi daal di yomb. Donc commune bi voté 20 millions pour installer benn école de formation dans le domaine du tourisme fii ci Nianing. Ah, ñu war cee former 200 jeunes, waaye SAPCO war ñu cee jàppale ci 50 % budget boobu mooy 10 millions de francs CFA.
Mu doonoon tamit ab occasion ci directeur général bu SAPCO ngir xamle ni liggéey yu jëm ci projet Saraba du yàgg dara ñu tàmbale ko. Maître Aliou Sow.
Ñu jàpp ni SAPCO war na mën a dugal loxoom ci projet boobu pour que fii ak weer yu néew ñu mën a gis pose première pierre pour travaux yi. Et am nañ yaakaar ni Club Aldiana, en tout cas le Club Med, bu ubbee réserve Saraba dina baax ci emploi jeunes yi ak femmes.
Bu ñu sukkandikoo tamit ci directeur général bu SAPCO, lu jëm ci liggéey d'aménagement wala boog promotion station balnéaire bu Pointe Sarène, buñ ko xayma 100 boo jël 80 liggéey nañ ko ba noppi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Loole sax aménagement boobee mun naa doon saafara ci jëm ci li ñuy wax réseautage épicentre yi ci yenn gox yi ngir xeex lépp lu jëm ci ndóol ak yeneen. Di nag loo xam ne taxawaay la ñeel ñi di mairie yi. Leeral yeeg suñu ndaw foofe ca Saint-Louis, Mouhamed Nabi Silla.
REMAC di kuréel gu ëmb 11 épicentre yu nekk ci biir réew mi mën na am taxawaay bu wér ci jamono joo xam ni taw bi dafa manqué, waaye itam fexe ba askan wi mën a gis seen bopp ba soqalikoo. Amadou Massar Fall bu Paal moo jiite kuréel gu ni mel.
Tax mu xalaat ni xëy na war nañu boole suñu ay doole ba nga xam si xëy na même su fi THP nekkul, ñun réseau bi dana mën a dem ak boppam. Parce que Hunger Project, bu ngeen gisee li muy xeex mooy day xeex xiif ak ndóol. Épicentre yi, loolu mooy seen vocation ci collectivités yi nga xam si nekk nañ yëpp au niveau national. Sénégal, kenn ku ci nekk da nga am ci zone bi nga nekk, xam si la nga xam si moo fay meññi ko suqalee rek, yaakaar naan kenn ku ne di nga am loo jàpp.
Ibrahima Seck bu épicentre bu Sànnaar xamle ni kuréel gi mu jiite ci commune bu Gandon bëgg nañ lool autorité locale yi taxawu leen.
Déjà ñun dañuy wax toujours ni suñu premier partenaire, c'est notre gouvernement local, mooy la mairie. Ñun foofu la ñuy teg suñu ndëgërlaay ngir mën a jëm ci kanam, wut yeneen partenaire. Xam-xam bi aussi ñu pérenniser ko, di gën a formé waat sañuy xale yi dëkk.
Épicentre bu Sànnaar bokk ci am autosuffisance, ki ko xamle di Libaas Sow, di chargé suivi évaluation ci programme Hunger Project.
En 2016 ñu évaluer Sanar, 2018 aussi ñu évaluer ko, on a vu que indicateur yi am na benn progression. Le seuil bi ñuy wax su ko atteindre mooy le 80 %, donc l'épicentre est considéré autosuffisant.
Hunger Project ak i partenaire am di jàppale 11 épicentre ci biir réew mi boobaak léegi mu am 17 at, ba tax na ñu yaakaar ni tey jii ñoom mën nañu demal seen bopp. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Silla.
Mohamed Nabi Silla. Ay jumtuwaay ci wàllu mbay la ñu jox ñi di baykat yi ci dëkku kaw yi nag. Maire bu Inor jàpp ne jumtuwaay yooyu doyul dara, di ay tracteur. Mu nag jàpp ne moom mi di Yankuba Gassama, nguur gi war naa fexe daal ba ut yeneen jumtuwaay yoo xam ne moo tax ñiy wax ngir fexe ba suqali mbay mi. Ñu déglu maire bu Inor, Yankuba Gassama, ak Max ak Lit Kamfani.
Xam-xam mënul dem te fekk am loo looy lekk. Lekk boobu, il faut que ñu dem ci àll. Ñun am nañ fi 5000 hectare bu xam ni dañ bindoon lettre yokk Prodac bu Sédhiou pour ñu am partenariat ak ñoom pour ñu mun a liggéey. Ça fait 5 ans rien n'a bougé. Ba tey ñu ngi sollicité fu ñu mun a gis ndimbale wala fu ñu mun a gis jàppale na mu ñëw ñu liggéey nga am ñu am. Troisièmement, dañu doon laaj ñu jàppale maire yi, jàngal leen ñu xam naka lañ gouverner, ñu xam naka lañ mun a indi njariñ ci réew.
Réew mi am nañu jafe-jafe bu xam ni boo ñu nee semence sax laay commencé semence. Kuy béy mois de juin juillet, nga toog ba mois de juin juillet nga koy jox semence, nu mu koy liggéey? De Sénoba à Diakounda, de Ndiama à Kandion, tu peux même pas trouver un chantier bu xam ni da ngay dem foofu pour louer tracteur. Munu ko amul. Boo ko compté ba compté, 10 tracteur wala 20 tracteur moo fi nekk, 140 000 habitants, ñëpp soxlandoo pour un mois, parce que liggéey tracteur un mois la. Au moins tu as 50 000 personnes boo xam ni ñoom soxla nañu liggéey si 140 000, ñëpp soxlandoo pour un mois sur 20 tracteurs, fan la ñu liggéey? Mais s'il y avait vraiment un chantier de tracteur au Bounkiling tey pour seulement l'agriculture bi, ku soxla mun nga dem foofu nga fay sa xaalis ñu liggéey ko. Mais day mel ni machine yi dabb ceebu, ku am sa xaalis da ngay dem dabb ko nga ñëw, kenn du dégg. Loolu suñu problème. Deuxièmement, na état dimbale ñu, mu dimbale ñu fii. Dara daxul fii pour liggéey. Liggéey bi nañu bañ basé seulement que ne nawet la ñuy liggéey. 4 mois nga liggéey, nga te bëgg a toog 12 mois pour lekk ko, fu mu lay yóbbu?
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf Bodian, maa ngi leen nuyu.
Di la fay Seydou, di nuyu ñëpp.
Dañ koy tàmbaleeg football, premier tour préliminaire ñeel CHAN 2020 di championnat d'Afrique des Nations, Sénégal Libéria ci kanam bu 5 waxtu jotee ca stade Léopold Sédar Senghor.
Gaynde yu Sénégal, maanaam joueurs yi yëngu ci championnat bu Sénégal, ñoom kon fa ñu dabu benn but bi nga xamante ne moom la leen Libéria daanoon ci match aller bi, jéem a dugal beneen but kon ngir mën a qualifier ci ñaareelu tour bi. Loolu nag suñ ko bëggee am, faaw ñu teey bañ a yàkkamti ci match bi, mooy conseil ki fi nekkoon tamit sélectionneur équipe nationale locale ak di Demba Ramata Ndiaye, nekkoon tamit kon entraîneur bu Casa Sports. Ñu déglu ko.
Football daanaka 90 minutes la. Nee nañu daal yàkkamti yàqule. Soo yàkkamtee si nga def ndànk. Ndaxte fileeg yaa ngi bal bi doo jël but. Waaw, xëy na nga ñàkk ko. Fu ñu ko ñàkk lañ ko ren la ñu war a xale yi. Bal bi suñu amee dañ ko war a joxe, nañ ko joxe, am joxe, am joxe, ñàkk uti. Fu ñu ko ñàkkee fa lañ koy uti. Suñ ko defee rek suñu adversaire yooyu di tey dañuy am jafe-jafe. Nañ téye bal bi di ko joxante, di ko jox, fu ñu ko ñàkkee rek ñu uti ko. Am joxe, ñàkk uti. Tey affaire bi yëpp loolu la: am joxe, ñàkk uti, am joxe, ñàkk uti. Bu ñu ko defee rek dañ ciy gën, mun nañ ci gën, mun nañ dem xaaj bu njëkk bi def 0-0, dara amul. Bu ñu tiit, bu ñu jaaxle, nañu continuer loolu lu ñuy def. Buñ ko defee rek dañ ciy gën. Buñ ko defee rek ñële dañuy am jafe-jafe, du ñu am fuñ dem, duñu gis fuñ dem, mën nañ leen ci. Mais buñ demee sa xaaj bu njëkk bi ba mu jeex amuñ dara, waruñu jaaxle, nañu def continuer noonu rek moo day ñëw.
Demba Ramata Ndiaye kon tey bañ a yàkkamti, yëf yi dina ñëw, loolu la wax. Kon équipe nationale bu locale bu Sénégal daje ak Libéria bu 17h jotee, di match retour bi. Aller bi 1-0 loon pour waa Libéria, di match boo xamante ne di ngeen ko déglu incha Allah en direct en intégralité ci rajo Futurs Médias ci zone A bi ba tey, di zone bi Sénégal bokk. Mali mooy daje ak Guinée Bissau bu 16h jotee. Aller bi nag Mali moo daan 4 bal ci dara. Mauritanie Cap Vert 17h, aller bi ca Praia 0-0 la woon, Seydou Noro.
Des ba tey ci football ca Europe, tey di trophée, maanaam raaya champion France, tey lañ koy football.
Waaw, trophée des champions bi diggante Paris Saint-Germain nekk kon champion de France ak Rennes mi gagné woon kon Coupe de France. Fi mu toll nii kon ñu ngi ci 85e minute. Waa Paris ñoo mëne léegi 2 bal ci 1. Dañ leen mëne woon ci mi-temps bi, depuis 13e minute la Uno dugal. Kon kii di Mbappé ak Di Maria ñoom ñoo dugal biu Paris yi 57e ak 73e. Ñu ngi kon ci 85e minute. Paris kon su ko gagné bi yoon dina doon juróom-ñaareelu yoon. Waa Rennes kon amoon yéene gagné waat Paris ñaareelu yoon ginnaaw bi ñu leen gagné ci finale Coupe de France. Super Coupe bi ca Allemagne, ñoom it tey lañ koy jongante bu 16h30 jotee. Champion bi di Bayern Munich di daje ak Borussia Dortmund ci Angleterre suba ci dimanche bi 14h di Community Shield bi la ñuy joué diggante Liverpool ak Manchester City. Dina doon kon Sadio Mané du ci bokk ndax moom dafa nekk ci vacances ba léegi ginnaaw CAN bi. Manchester City, ñu fàttali ni édition bi passé moo ko gagné woon, nekk champion d'Angleterre, gagné tamit trophée yi ñu tegoon yëpp ca Angleterre. War a daje kon ak Liverpool mi jeexal ci ñaareelu place championnat Angleterre.
Ba tey nag sport, ñu waxtaanee basket ci wàllu jigéen ñi. Tournoi bu Dakar bi nag tey ci ngoon lay tàmbale.
Ca stade Marius Ndiaye lay xewee première journée bi bu 17h jotee, Égypte Angola. Ñaareelu heure bi 19h, Sénégal Côte d'Ivoire, di ñaari équipe yi war a dajawaat kon ci match d'ouverture Afrobasket bi. Ci góor ñi, jamono yi ñu ngi kon ci préparation Coupe du monde Chine 2019. Door nañ ko tey ak séance bu njëkk bi nga xamante ne kon amal nañ ko sànq ca Dakar Arena. Ci kanam tuuti nañu jokkoo ak Soda Thiam ngir xool Kon yëf yi fu mu toll, waxal nañ kon sànq ni 11 joueur ñoo bokk gum ci séance d'entraînement boobu. Ñu jéem a jokkoo ak Soda ci kanam tuuti, incha Allah, ci biir xibaar yi, mu wax ñu kon lan mooy xibaar yu mujj foofu ca Dakar Arena.
Ñu woy ba tey ren nag, ñii di waa Bambey di laaj ñu defaraat seen stade boobee.
Stade boobu kese moo nekk ci département ba, te kon fi mu mel baaxul ci gis-gisu ndaw yi fa nekk. Ñoom nag di fàttali ministre des sports, ndax daf leen digoon ni dinañu defar stade boobule, moom Matar Ba. Ñu déglu porte parole ndaw ñi doon def conférence de presse di Ibrahima Fall ci micro Babacar Diouf.
Comité ad hoc boo xam ne dañ koo sosoon, doon waxtaan ci lu tax ñu defaraatal ñu sunu stade bi. Mu doon loo xam ne ab digale woon nga xam ne ministre bi moo ko fi defoon. Ñu déggoon ko ci yenn autorités yi tamit. Ñu toog lu mat diiru at te gisuñu dara. Booba ba tey nag am ay cadre yoo xam ne ci sport bi Bambey ñu ngi ciy dox di ci wax. Autorités yi ñu waroon a dem yépp tamit yegg nañ ci ñoom. Am na luñ fa jëlee indi ci ay tontu, waaye tontu yee matagul. Moom laa wax léegi. Ñu ne nag tey, bisu tey bii, dañuy taxawal point de presse, wax ak askan wi ba fu nopp yegg rek, fu ñu ko mën a déggee, ñu xam ne Bambey mi ngi jooy stade am bi. Ndaxte nawetaan yi, yéen ñëpp xam ngeen ne su xasee ba taw, benn activité dootul am. Lii nga xam ne mooy zone yi ak ODCAV dañuy organiser ay journée, muy doon ay perte, ñu koy reprogrammer. Nit ñi ñu ngi dem ci ba sax daanaka bàyyi nañu nawetaan bi, parce que conditions yi ak environnement bi ñu koy defee wuyootul ak situation bi. Loolu nag mooy sunu premier point tey. Dox nañ ci dem ci autorité bu ko war a dégg. Tey ñu def point de presse bi pour alerter les autorités, en l'occurrence ñuy tudd turu ministre bi, muy monsieur Matar Ba.
Ko kon di ndawu Bambey. Ñu dem ca Dakar Arena. Soda Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Youssouf Bodian.
Alors gaa ñi, fu ñu toll?
Voilà, comme nag ni nga ko waxee rek, ñu nekkoon ci tàggatu ni ki tey jii ci suba nañ commencé woon ay 10 heures ba ci 13 heures, maanaam benn waxtu si la ñu daal di pare. Waaye nag jàppal ni ci bi la séance d'entraînement gu njëkk ci gaynde yu góoru basket gi, amoon nañ fa 10 joueur ak benn. Bu fekkee temps bi may na ma ko rek, ma jox la ko.
Waaw, demal waaw.
Bokk na ci lions locaux yi, kii di Alkali Ndour, Thierno Ibrahima, Thierno Niang, Mamadou Diop, Papa Moustapha Diop ak Louis Adams. Ci côté ñi nga xamante ne ñoo nekk ca étranger nag, gis nañ fi Matar Gueye mu di Okuyes, Babacar Touré, Birama Faye mi nekkoon na ci Lion U19 yi, Maurice Dali Ndour, Cheikh Tidiane Mbodj ak kii di Youssou Ndoye.
Kon mu ngi noonu.
Jàppal tamit, waaw, mi ngi noonu. Mais tamit jàppal ni ki nga xamante ni moom moo di entraîneur bu yees bu li gaynde yi dam mi ngi nekk jamono ji di def conférence de presse. Liñ ci mën a jàpp nag moom moo di dellu si waat na rek ci li nga xamante ni moom moo tax mu daal di accepter contrat bi. Nee na Sénégal moom moo ko ñor, te biñ ko woowee pour mu joxe xalaatam, 2 heures de temps képp lañ ko daal di may ngir mu daal di tontu. Moom nag loolu moom moo ko daal di ñor, maanaam équipe bi ak Sénégal moom moo tax mu daal di accepter. Xam naa ni daan ci dellu soit nu mu gën a yaatoo. Beneen information bi ci am rek moom moo di ki nga xamante ni moom moo di capitaine bu gaynde yi léegi daf ko daal di jox kii di Maurice Dalindour.
Jërëjëf Soda, information bu am solo la. Kon mu ngi noonu, conférence de presse bi mu ngi wéy, Moustapha Gaye di janoo taskatu xibaar yi. Kon incha Allah ngoon dinañ xam lan lañ fa wax ci kanam tamit 17h. Ñu jox rendez-vous auditeurs yi en direct et en intégralité, Sénégal Libéria di premier tour préliminaire CHAN 2020, match retour bi.
Youssouf Bodian, jaajëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Nataalo yu bés bi tey nag, Edmond Sanka la ñu waxtaanee. Moom nag ab soldat la woon boo xam ne dañu mujj woon dagg tànk bi ci ab l'accident bu mu amuloon ci oto Senelec. Tey nag ba Salimata Aw demee tasek moom, dafa dal am mbetteel ne l'armée ak Senelec dañu ko bàyyi. Ñu déglu leen.
Mais dara, ñoom ñëpp def ñu ma dara, dara def la ñu ko pour man. Ñaata chef de corps ñoo jaar ba para te ñi ma blessé seen kanam te kenn taxaw sumay mbir.
Noonee la jàppee ni la ko askan wi gisee. Edmond Sanka am 33 at, juddoo Ziguinchor, mu ñuy xamal ni boobee ba léegi gëdda ba mu war a am amu ko. Lépp mi ngi tàmbalee ba mu bàyyee lekkool gi dimbale yaayam bi papaam génnee àdduna.
Dama nekkoon civil di jaayante pour sama yaay am lu mu mën a dund. Mère bi, mère dafa doon dem ay faro béy bisaab kanj pour ñu mën a lekk. Boobu maa ngi jàng, mu toll niveau CM2, ma ne mère damay bàyyi jàng, man ma nekk fi di def lii, di dem jàng, di ñëw, nga nekk di jaayante nii.
Mu nekk maçon, jóge fa nekk soudeur métallique. Ci noone la duggee Armée.
Mais balaa ma def soudeur, dama doon jaay crème, crème laa doon jaay crème. Damay pédale vélo Ziguinchor Guinée Bissau, chaque weer dañu may fay 15 000. Léegi ma wuti métier, ma jàngal métier soudeur ba ma mokkal métier soudeur bi. Ma dem armée sax bëgguloon ma dem parce que nee ma mun nga liggéey sa liggéey, bul dem. Mais armée liggéey naa fa soudeur, liggéey naa fa ay bagages yu bëri ah.
Ci atum 2007 ci camp Thiaroye lu doy waar dal ka fa. Edmond ni yaakaaram fa la yàkkee ko.
Waaw, boobu maa ngi monté gar boobu jamono Barpara Kancaroy boobu amuloon buntu ki moom boppam chaîne. Boo wàccee oto yi jàll, bu ñu jàllee nga yëkkati chaîne bi. Xam ne mënoo jàll ma salee ko bu laa dëgg ba dama dëgg kak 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 ci kaw ne rek maa ngi ci suuf. Panneau bi lay damm ci kaw, les poteaux ñi nga dina heurté moo dag damm si digg daanu samay tànk. Les son pied droit moo mokk ak tali bi nii, yax yëpp toj foofu, yax yi tojaan carrément. Li ñuy récupéré bii def bii pied gauche bi dafa damm, du fracture ouvert la def, ñu amputé benn. Médecin bi wax na man quoi, dafa ñëw rek dagg tànk. Te mu ne daf may dédommager 8 millions, damay dédommager. Mais bu ñu demee si biir ñu ne man Edmond, maintenant on te donne, mais chaque quinzaine dañ lay 500 000. Mais benn si yoon lañ ñëw 500 000, 2008 lañ ñëw 500 000, ba léegi jox ñu ma dara.
Ñu dagg tànku ndeyjooram bi, mu def 2 weer ca l'hôpital. Benn ci ay xaritam digal ko mu def sport bi di canoë kayak, daldi dugg ci fédération handisport.
Naa tëdd hôpital, ñu bor ma ak Lamine Gueye, ñu ne ma yow kon comme da nga daan def boxe, léegi boxe bi mënatoo bouger, si tànk yi day yéex, dagg nañ tànk ba pare, mënatoo def boxe. Léegi benn jong benn sport nga mën a def mooy canoë kayak kese nga mën a def. Léegi ñu boole ak waa ji Ousmane Fall ak mooy suma kër, boole ma ak Ousseynou Lo, ñoom ñaari. Mu ñëw ba dama ñëw rek gis leen rek, ñu ne ma ñu woo ma téléphone, ñu ne suba dafa am compétition, ñëwal ans benn lundi, ma kontaan.
Mu am entraîneur bu koy jàppale, nee na daawul noppalu, da daan entraîner suba ak ngoon. Ci atum 2013 mu dem Espagne ngir amal fa ab coupe du monde canoë kayak, wante boobee réussirul. Ca Tunis nag ca at boobu ba tey fa la gagné ñaari médaille.
Léegi si entraînement lay testé handicapé yi nekk foofu ay Algérie, xam nga Algérie moo dóor Sénégal fee, maa leen dóor ñoom ñëpp ñuy lang suma ginnaaw. Mais bu ma jógee foofu ma am ñaari médaille d'or, c'est premier médaille d'or 500 mètres, deuxième ma am ko 200 mètres. Hymne national bu ñu woy noonu sama kaw, dem xool demee lu ma bàyyi armée la ñoo fekkaat ko fee. Waaw, damay jooy, waaw, mu nee ma kontaan.
Gannaaw jaloore googu, Edmond nee na mu defa woon ni dinañ ko delloo palaasam, wante kenn faalew ko. Boobee ba tey nee na mi ngi bëgg giseek jëwriñ gi ñu dénk wàllu tàggat yaram ak njiitu réew mi, wante ba tey loolee antuwul.
Man maay double champion d'Afrique canoë kayak, ku ko bëgg, ku ko nangu, ku ko bañ, man la Yàlla jox loolu. Te maa ngi xaar ay médailles nekk suma kanam yu bëri bëri. Maa ngi ñaar Matar Ba mu recevoir ma, mu bool ma Macky, Macky recevoir Abdoulaye recevoir na fi ay jamono blessé yi, mais Macky Sall ba léegi bu ñu recevoir, xamuñu lan la.
Fédération handisport bi nee na dañ ko wan ginnaaw, gannaaw ba nga xamee ni nee na def na ab njuumte, te njuumte googule du woon ci coobareem.
Mais fédération dama ne Portugal ma seey dugg dem Espagne, ñu ne boo suñu dëkk da nga ñëw def la appareil te doo fay dara, boo def appareil nga dellu sa dëkk kon ne sa entraînement. Ma ne waaw, d'accord na, ma dem. Mais dama ko doon jaayante si mbedd bi laa doon fanaan biir Espagne.
Rek la bëgg, nee na mooy am bourse étrangère ngir gën a mën a formé wu ci tàggat yaram bi mu bëgg, wante itam gën a yëkkati drapeau Sénégal.
Waaw, nañu may bourse laa bëgg. Nañu ne bëgg handicapé nekk fi Sénégal, nañu considéré comme ay nit yi nekk valide nekk ci biir dëkk bi. Te mbay ñu xaajale quoi, mënuñu jël beneen blessé de guerre ñu amputé ko comme yeneen andi.
Dal leen ak jàmm. Bu soobee suñu boroom, kii di Khalifa Sall, balaa Tabaski dinañ ko may afiya mu génn prison. Du man maa wax li nu mel, journal Enquête moo wax wax jooju. Ñu laaj sama naataango lan moo tax mu wax li nu mel, mu ne mu waaw, man maa gëstu xool gis ni kii di Khalifa Sall nañ koy libéré balaa Tabaski, te jàpp naa ni dañ koy may grâce. Sama naataango ne fu mu nekk nii voie de recours yi yëpp jeex na, te am na ñi bëri ñoo xamante ni ñu ngi sol seen dàll waxtaan ak président de la République, négocier pour que ñu am grâce présidentielle. Kon décrispation lañ bëgg ci langu politique bi, libéré Khalifa Sall dina ci bokk lool. Ba naataango bi di journal Les Échos dem ba wax ni sa kii di Idrissa Seck moom itam dem na ba wax militant yi mu am Thiès nañ signé pétition pour ñu may Khalifa grâce présidentielle. Sama naataango ne Khalifa en route vers la liberté, te balaa ki Tabaski ñëw incha Allah dinañ ko may afia mu mën a fête Tabaski ci famille. Sama yeneen naataango yi wax nag ci affaire 94 milliards de francs CFA yi. Commission d'enquête parlementaire jot na joxe conclusion. Sud Quotidien nee na enquête parlementaire bi génne na ay conclusion. Sud Quotidien jël ci xalimam ne ah, commission bi dafa désavoué kii di Ousmane Sonko. Lu am kay mooy que Ousmane Sonko moom mooy wax lu ko neex di accuser, buñ ko woowee pour mu répondre mu bañ a ñëw. Sama naataango yokk ni ah, kii di Ousmane Sonko dañ ko désavoué. Journal Les Échos ne commission bi def na Liggéeyam, waaye nag duggul dans les détails ngir expliquer lan moo tax ñu ne kii di Ousmane Sonko waxul dëggam. Daanaka dañuy convoquer plénière extraordinaire ci Assemblée nationale, su ko defee ñu dugg ci détails yi, ñëpp xam lan moo xew. Sama naataango bii di journal Les Échos yokk ni ah, fu mu toll nii kon kii di Mamour Diallo daanaka Bamba maase na, ndaxte dañ ko blanchir. Sama naataango yokk ni Mamour Diallo totalement blanchi, Ousmane Sonko désavoué. Daanaka dañoo dem ba ne kii di Ousmane Sonko amul benn respect Assemblée nationale, daanaka day wax lii wax lële, buñ ko convoqué du ñëw. Journal Direct Info jox parole kii di président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, kooku du kenn ku dul Aymérou Gningue. Moom nag nee na ci affaire 94 milliards yi, bu ngeen bëggee dëgg-dëgg, kii di Ousmane Sonko daanaka day wax di def ay effet d'annonce, ko waxu ku daanu ci saret la, jeu faux lion lay def simbkat. Ma naataango bii di Libération bi mu jëlee xalimam ne leader Pastef kii di Ousmane Sonko, moom ak Ismaël Ba dañoo yoroon cabinet Mercalex, ñoom ñoo bëggoon saxal pexe 94 milliards yi, ñu fayee ko ci 12% yi, su ko defee ñu mën a jàppale ñi yor titre foncier boobule, ñu am xaalis boobule. Sama naataango yokk ni ah, seen pexe moo sottiwul, moo tax ñu dem ba accuser kii di Mamour Diallo. Tey jii dañ leen démasqué. Journal bi rappelé ni ah, boo xoolee bu baax nag, ñoom dañoo utiliser qualité expert fiscal, daanaka loolu lañ doon def, alors que boo xoolee bu baax amuñu autorisation pour def li nu mel, nekkuñu ay experts fiscaux. Sama naataango ne ah, dañoo violer loi bi ci wàllu woowule. Sama naataango bi di joxaat nag parole kii di maître El Hadji Diouf, moom mooy avocat Mamour Diallo. Moom nee na ah, tey jii Yàlla wone na boppam, ndaxte Ousmane Sonko dañ ko démasqué. Tey jii ku nekk xam na kuy Ousmane Sonko. Naataango bi di Vox Populi ne Ousmane Sonko dañ ko démasqué, waaye nag tey jii mi ngi annoncé yeneen plainte. Nee na am na yeneen dossiers yoo xamante ni yu gën a graaw affaire 94 milliards yi, yoo xamante ni dañoo impliqué kii di Mamour Diallo, ancien directeur des domaines. Te fu mu toll nii moom dina préparer ay plainte yóbbu ko fële ci doyen des juges, daanaka saisir ko directement. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne daanaka plainte ak complainte de Sonko. Journal L'Observateur jox nag parole kii di Alioune Souaré, député la, ancien membre commission des lois. Nee na nag boo xoolee bu baax plainte bi Ousmane Sonko bëgg a déposé teg ko ci ndodd commission bi, daanaka ku nekk xam na ni caaxaan la, da koy def rek ngir juste def buzz rek la bëgg ci wàllu woowu. Daanaka plainte boobu du dara. Journal bi joxaat parole kii di maître Babou, moom nag nekkoon na moom itam président commission des lois ci Assemblée nationale. Nee na nag boo xoolee bu baax ah, commission bi li mu def jaarul yoon, ndaxte warul wax ni dañoo tuumal kii wala dañoo blanchir kële, daanaka lu liggéeyam. Kon bu fekkee ni def na li nu mel, daanaka jàdd na yoon. Ousmane Sonko, Mamour Diallo, un combat sans fin, daanaka loolu la kii di journal L'Observateur wax ngir jeexal ci wàll woole. Sama naataango yi wax nag itam ci marche aar li ñu bokk. Démb ñu yoon ci Dakar di def marche ngir ñu libérer Guy Marius Sagna. Sama naataango bi di journal Enquête ne ah, démb de ñu ngi doon scandé Guy Marius Sagna dañ ko war a libérer. Sama naataango bi di journal Vox Populi ne ah, plateforme citoyenne boobu nag mi ngi exiger libération activiste bi. Waaye nag Libération ne waaw, démb aar lu ñu bokk marché na, waaye daanaka daal kenn nekk fa woon, mobiliser tul. Gannaaw bi mu defee flop fële ci banlieue, démb itam defaat na beneen. Aar lu ñu bokk ci essoufflement la nekk, essoufflement total. Ñu wax ci démb lu xew ci Dakar, ñaari nit ñoo xamante ni dañoo yoroon burka di déguisé wu mel ni ay jigéen, alors que ay góor lañ. Sama naataango ne ah, démb de ñi doon julli juma ci Dakar daanaka am nañ lu leen jaaxal bi ñu gisee ñaar yooyu ñu sol ay burka, yor yenn yoo xamante ni yu sew sewaan yi mel ni boo leen gisee dañuy jàpp ni ay jigéen lañ. Sama naataango ne ah, ñaari Sénégalais lañ de, waaye nag ñu yoon ci Arabie Saoudite. Sama naataango ne biñ leen interroger, daanaka dafa mel ni ñoom dañoo déguisé woon ak jigéen ngir dem cambriolé benn magasin. Ñu jeexal ak Marième Faye Sall, soxna njiitu réew mi. Journal Source A ne ah, démb de Marième Faye Sall mi ngi yoon ci benn magasin ngir def ay achat. Daanaka bi mu duggee ci magasin bi, nit ñi xàmmee ko, daanaka amatul afiya, ñëpp ñëw daw song ko, ku nekk bëgg ñu may ko 1000 francs, ñeneen ñi 2000, ñeneen ñi 5000, lu mu yóbbee kër ga. Daanaka démb kii di Marième Faye Sall, police moo ko extirpé. Jërë ngeen jëf.
Ahmed Alimou Ba, jaajëf. Mbokk yi, jàngeen jëf. Gën naa fa ci xibaar yi. Kaffrine, ñàkk ndox bu metti moo fa am, tuyau bu fa ëpp doole ca château ba moom moo toj. UMS di kuréel bu magistrat yi fii ci Sénégal nag tamit, président ba ne ci utaat beneen mandat, di o ay ñoñam Ci fexe ba seen liggéey ñu koy amal ci indépendance. Souleymane Teliko di tam oo kilifay mim réew ñu fexe ba utal leen ay bërëb yu méngoog seen liggéey. Ñu bàyyi Khalifa Ababacar Sall, ñi ci wax fan yi bëri na lool sax, ay pétition ñu ngi ko ci amal. Ñiy jàppale Khalifa Ababacar Sall nag ne mu ñu libéré ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru dafa doon tey demande sociale, maanaam lu ñu bare bari bëgg mu dal di am. Du lépp tabaski soxetul Louga dara yi nag ñi fay ñëw ut si xar bareeguñu. Diggante njëg yi nag ñu ngi diggante 8000 ba 30,000 ci suñuy koppar. Mbokk yi, jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Ba ci micro bi, technique Abdou Thiam moom it jaajëf.
Jaajëfal moom tamit Cheikh Tidiane Diagne. Mbokk yi, foofu la ñu yem ci xibaar yi, ñu defu pàttali ci li ci gënoon fës. Ca Boxod yi di dëkk bu nekk ca Missirah Sirimana ca diwaanu Kédougou, ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba suuf sa mabbe ci seen kaw ci béréb bu ñuy gase or. Beneen doomu aadama jëli ñu si gaañ-gaañ yu méttee métti. Ñaxtu bi kuréel gii di Aar Sàmm Jikko Yi namoon a amal tey ji ca Kaolack, préfet bu Kaolack da ko mujj aye ndax sàmmonte wuñu ak sart yi jëm ci dugal kayit pour ñaxtu boobu di ñaxtu bu jëmoon nag ci naqaru mbirum góor jigéen ci réew mi. Ñàkkum ndox gi am ci yenn quartier ci Dakar dafa nar a wéy bu ñu sukkandikoo ci technicien couvrier USDE. Ñoom ñooñu nag sàkku ñu boole leen ci waxtaan yi jëm ci wàllum yorinu ndox mi ci Sénégal. Tàggat yaram, équipe nationale locale bi qualifié na ci tour bu mujj pour éliminatoire CHAN 2020. Libéria la ñu gagné dem 3 bal ci dara ci match retour bi amee woon fii ci Ndakaaru. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias, El Hadj Ndiogou Diène ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Léegi-léegi clando grand reportage nag ñu jagleel ko Lac Rose, yëngu-yëngu yi ak Lac Rose comme gi lépp lay nu mu fa demee léegi lay doon ngeen di ànd ak Fama Dione. Jaajëf ñeeno jàmm.